Baax a baax di la ziar, di la masawu tamit, di la jaale ki nga xamante ni moom moo fi jóge tey, ngeen yàgg a nekk bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen wax ne ñoo ko bokk. May nuyu Sénégal gépp. Tey nag li dal ci suñu kaw, ñëpp ñoo ci teg seen bët, ñëpp xam nañ ne metti na, surtout nag ci ki mu dal ci kawam, muy Adja Daba Soumaré, muy suñu yaay ju baax, suñu mag ju baax. Man de wax dëgg Yàlla, man xamaluma ko lu dul jàmm ak salaam, ndax ñoo bokkoon nekk fee ca Xaar Média ci série bi nga xamante ne ni mu ngi tudd Jabaru Góor gi. Ñu nekkoon dafa liggéey liggéey boo xamante ne macha Allah, musu maa gis foofu mu mer wala mu def lu mu warta def wala mu wax lu mu warta wax. Foo ko fekk rek day defar, ñun ci defar lañ ko xam. Li ma gën a marqué nag ci moom bokk na ci dañoo sosoon benn tour boo xamante ne nii ay tuuru xale jigéen la, ñun rek la woon, ñun xale yi. Waaye moom dafa ñëw bokk ci tour bi ne man maa leen di magal, man maay seen mag. Xam nga ay xale rek ci tour bu ñu jéemee déborder wala dara, moom moo ñuy indiwaat, déedéet du noonu, defee leen nii, waxee leen nii, ba tour bi di waaj a jeex, man ma war a mujjee, mu ne déedéet, yow doo mujjee, man mii maay mujjee, man mii di seen mag. Su ko defee man ma tëj. Keroog Yàlla xam na ne bi ñu demee këram boobu dëkkagul fii mu dëkk tey. Biñ fa demee lu ne def na ko, lu ne presque ñun liñ ko joxoon yëpp def na ba def lu ëpp loolu. Allah musu koo boole kenn, bëgg mbokkam, bëgg njabootam, man loolu laa ko xamal. Fu heure julli jotee mu jóg julli, loolu laa ko xamal.
Alors yëgoon nga li nga xamante ne moom moo di feebaram?
Waaw, yëgoon naa ko, ndax xam nga ñun ñëpp benn lañ, duñu umpante ci suñu biir. Yëgoon naa ko parce que bi may mujjee gisanteeg moom fële Xaar Média, mu ma doon wax ne man fan yii de sama yaram neexul, affaire yooyu noonu, ma ne ko dëgg la kay. Waaw, loolu moom jot nañ koo waxante, waaw.
Ci biir feebar bi, ana yan kàddu yu mujj moom ngeen mujjee wax yéen ñaar?
Li ñu mujjee wax rek, ah suukar bi de bu la jàppee rek mooy loolu daal. Ma ne ko waaye da ngay topp rek say traitement, affaire yooyu. Mu ne waaw, maa ngi koy topp, man kay aw ma benn problème, maa ngi koy topp. Loolu daal lañ mujjee waxtaan man ak moom, affaire yooyu noonu, waaw.
Ginnaaw bi nga waxee ni yéen a bokkoon troupe, yéen a doon nekk ensemble, tey lan nga ko mën a seede loo xam ni Sénégalais yi mën nañ cee jàppandiku? Ndax boo xoolee ñi ngi dégg dem ci témoignage yi, ñu ni ko bëggoon diine la, malgré lu mu feebar feebar feebar, mi ngi doon laajte sax nu ñuy jullee. Est-ce que loolu danga koy
Waaw, loolu moom mun naa ko dëggal, loolu moom mun naa ko dëggal. Xamalu ma ko lu dul jullite, musuma gis mu def na ko su du noonu. Damay wax sama dëgg rek, li ma jot a ànd ak moom lépp, li ma ko jot a xam, musuma gis mu def na ko su dul noonu. Bu heure julli jotee dina jóg julli, loolu laa ko xamal. Ut lu mu am yóbbu këram, loolu laa ko xamal, waaw.
Est-ce que nekkoon na koo xam ne tamit nakari na nekkal, maanaam des fois ay humeur am ak yooyu daan na ko poussé ci yéen ngeen am yenn wax yi wala?
Non, man de wax dëgg Yàlla xamaluma ko naqari deret moom, xamaluma ko ko de. Damay wax rek te Yàlla tax. Nekkul ne li mu fi jógee moo tax may wax de, damay wax rek te Yàlla tax. Ndax man mii tey kenn xamul kañ la, tey yow suba sa morom. Tey jii dem na, xamuñ kan mooy dem. Du noonu, looy wax rek dafa war a leer. Xamaluma ko dara loo xamante ne naqari deret la, parce que musul xuloo ak man, musuma xas, musuma saaga, musuma jànni, musuma wax lu ma naqari, musuma manqué de respect. Xamaluma ko ko wax dëgg Yàlla. May wax rek te Yàlla tax. Jàmm laa ko xamal ak salaam, bokk liggéey, wàcc ñibbi, ku nekk dem sa kër kese, loolu laa ko xamal wax dëgg Yàlla.
Alors Tata Ndoumbé, parfois dañuy gis yéen ñi ngeen xamante ni yéen a nekk comédiens yi, parfois da ngeen di feebar, di am ay problème mu faju, problème yoo xamante ni si ñëpp dañ ci teg seen bët. Est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di après seen carrière théâtre?
Waaw, loolu ngay wax dëgg la, waaye xam nga ñun boo gisee suñu yëf di siiw, ñun li ñuy génn ci télé bi moo tax. Boo dee génn ci télé bi di wax ci rajo yi, nit ñi xam la, am ñu la bëgg, am ñu la bëggut, nga bëri ay soppe, ñëpp xam la. Boo feebaree day gaaw di siiw. Waaye fii am na ñoo xamante ne génnuñu télé, defuñu dara, dañuy feebar, duñu am lu ñu fajo. Yàlla moo séddale te yemalewul. Kenn ku ci nekk ak lii sa wërsëg. Nit du lekk lu dul wërsëgam, nit du am lu mu warta am. Mun ngaa siiw ba ñëpp xam la, du tee Yàlla bu dogalul ci yow am doo am. Yàlla mooy bind, mooy xool lu ko neex ci jaamam mu def ko. Waaye nag ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy seen i rakk, ñoom di seeni doom, ñu ngi sant Yàlla. Waaye nag ñu ngi topp ci seen i ginnaaw di roy ci ñoom, parce que lu baax rek lañ gis ci ñoom, waaw.
Alors yéen ci ngeen xamante ne yéen a nekk ci li nga xamante ne moom moo di théâtre bi, bu seen mbokk feebaree, ana yéen taxawaay ngeen di taxaw ci li nga xamante ne moom moo di feebar boobu? Ba ci kii di Daba, est-ce que taxaw woon ngeen ko?
Waaw, Tata Daba feebaram presque artiste ñu bëri taxaw nañ ci, ndax maa ngi seetaan benn démb benn vidéo Bella Sène, sama nawle boobu, di expliquer, di wane ne ñu ngi ko doon jàppale. Ku ci mel ni Saneex, Saneex Yàlla dina ko fay.
Waaw, ndax deful li ma gis man, deful dara ngistal. Benn côté moog Leyti Fall ñoo xaw a yem ci côté boobu, ndax ku feebar dina la jàppale, lu mu am jox la, defal la. Xanaa xamoon nit dina feebar, doo ko jox dara sax, nga wax ko wax ju neex, loolu rek, loolu rek bokk na ci nga dimbali nit ki, loolu rek bokk na ci.
Mais ak ni ngeen di bëggalee Sénégalais, est-ce que li nga xam ne mooy ONG wala état des fois du ab lu tax du appuyer ci seen feebar? Parce que même bu dee benn fan sax reeloo ngeen ko nit ñi.
Waaw, loolu nag état moo deful lu mu war a def rek. Ñun defuñu dara. Ñun xam nga lan la ñu mën, ñu am koo xamante ne nekk nañ suñu biir mu wéradi, ñu wax leen ko. Ñoom ñoo war a teel a ñëw di bañ di yéexantalu ak di tendeefal. Gis nga nit bu feebaree soxlawul lu dul ku koy jàppale kese. Kon état dañoo war a gestu artistes yi. Dëgg la nag, ku nekk war nga liggéey denc loo xamante ne ëllëg kenn xamul, waaye tamit ku lay bégal bu feebaree wala dara war ngeen ko gestu, parce que loolu mooy yoon. Ñun lii ñuy def nii dañuy yeete rek, dañuy yeete rek. Ñun presque li sëriñ yi waroon di wax ak di ko def, ñun moom la ñuy def, defee ko beneen façon rek, waaye lépp benn la, dañuy yeete. Waaye nag fayu Yàlla moo ëpp fayu nit. Ñun ñu ngi tàllal Yàlla suñu loxo rek. Bu ñu nit ñi fayulee, état fayuñu, Yàlla dinañu fay suñu xol. Ndax ñun li ñuy def ni dañ cee jublu pour yeete rek, jublu wuñ ci pour dara, pour bëgg réew mi jaar yoon rek lañ ci jublu, waaye du lu bon, du dara.
Mais est-ce que tamit yéen ñi nga xamante ne yéenay comédiens yi, manko ngeen benn peeru manko boo xamante même boo leen gis aide état sax mën ngeen demal seen bopp?
Am na association yi fi judd yëpp bëri na, te association yi ñoom ñëpp ñu ngi jàppalante. Ah, ku fi mel ni ku ci association bu mel ni AFEC, ah, bu mel ni ARCO, ah, bu mel ni kii, bëri na daal, association yi bëri na, bëri na. Gars yi ñu ngi dimbalante seen biir, dafa siiwul rek, waaye ñu ngi jàppalante seen biir. Da ngay gis koo xamante ne sax nekkul ci association, benn nit kese lay doon, mu yëg ne diw feebar na, mu dem def ci alalam, waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Bu baax a baax, ñu fekk la fi nga xam ne moo di dëju Daba, mu nekk naqar boo xam ne ñu ngi koy partage ak yéen tey ji. Boo doon témoin ci Daba, ana lan nga koy ngay témoin ci moom?
Donc avant tout maa ngi leen di nuyu yéen, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nga xam ne suñu borom joxoon nañu ko ci coobareem, waaye jëlaat na ko ci coobareem. Waaye ci biir loolu dañuy ñëw ànd ko ak waa Xaar Média ci ndigalu Modou Xaar, sunu kilifa. Bi ñu ñëwee doon jébbal sunu njaal, di wax ni daal xam naa ni damay indi ay témoignages rek ci soxna Daba Soumaré. Nit ku baax la woon, nit ku gore la woon, nit ku jullite la woon, ku bëgg njabootam. Loolu bokk na ci liñ xam ci moom. Avant nga may laaj dara, loolu laa boon indi pour témoignage, ma bàyyi la nga laaj.
Bokk na, am na séquence yoo xam ne wala ay tournée yoo xam ne bokkoon ngeen ko, ah, am na yan souvenir nga amoon ci moom yoo xam ne marqué na la, mu def loo xam ne ça te tient au cœur?
Bi ci njëkk, am na un jour man ak moom ñu ngi war a bokk benn séquence bi ñuy wax jabaru góor gi, man maa ci nekkoon géwélam. Mais ci biir néeg bi ñu toog yëpp di préparer, mi ngi may wax bëgg mbokkam gi nekkoon ci moom, ni mu bëggee woon mbokkam. Nit nag bu loolu amee, wax dëgg Yàlla, bu luy amee war naa ko séddee ba ay mbokkam yëpp xam ni Daba Soumaré mi dem ku leen bëggoon la, ku leen fonkoon la, ku fonkoon askanam la, ku fonkoon deretam la. Waaw, loolu daal marqué na ma ci moom trop trop trop.
Ñu gis ni tamit bokkoon na benn instant, gisoon nga ni mi dafa faible, parce que de plus en plus nga ko gis ci écran da ngay xam ni elle se sentait pas bien, moom naan feebaroon na daal. Tey jii bi feebar bi amee, ana yan kàddu ngeen mujjee wax?
Waaw, man nag ci série boobu ma lay wax noonu, ci lañ gëj a gisee, parce que dama voyagé woon, mais à part ça daal série boobu lañ mujj a gisee, muy série jabaru góor gi. Mais bi may dem, bon, sentir naa ne dafa tawat, parce que ci cérémonie bi noonu ci la ñu pare, après ku nekk dem. Wax dëgg Yàlla ci lañ gëj a gisee. Waaw, ba ni ma déggaatee ni tey suñu borom jël na ko, waaw.
Alors ñu dégg ni que ki nga xamante ni moom moo di Sanex jàppoon na ci li nga xamante ni moom moo di feebaram. En tant que koo xamante ni si yéen a bokk milieu bi, nan loolu nan la la def?
Non, Sanex Samb jàmbaar la. Yàlla xam na ni sax nit booy wax ci moom da ngay wax rek te Yàlla rek tax, mais xam naa ne nit ku baax la. Nit ku bëgg artiste comédien la, nit ku bëgg mbokkam la, moom itam ku bëgg jàppale doomu aadama la. Moom bu sañoon tey aar weesu na fii. Loolu nag nit bu koy def, merci rek moo ci war. Sanex Samb ku baax la.
Alors acte bi nga xamante ni def na ko, ngeen di ko rafetlu yéen ñi nga xamante ni yéen ñëpp yéenay comédiens yi, est-ce que Sanex rek war na moom kese jël engagement bu mel noonu? Yéen tamit fan ngeen nekkoon wala tax wala ba xam yéen a ngi def li nga xamante ni Sanex mi ngi koy def moment bi?
Laaj nga question bu am solo. Loolu jàpp naa ne Sanex Samb bu defee loolu, defal na ko artiste comédien yëpp. Mais effectivement képp kuy artiste comédien waroon nga yëkkati sa loola Def ko ca. Mais amaana tamit am na ñoo xam ne yëguñu woon, parce que dee nag bu xasee ba am rek ñu bëri dañuy yëg, mais am na ñoo xam ne yëguñu woon. Ku ci mel ni man, parce que man dama voyagé woon, baraw lañ gëj a gis muy tournage, dama xëy barki démb ñu ma Daba Soumaré génn na àdduna. Man na xarlu ko nag, am lu ma ci métti lool. Mais la Sanex def, comme ñun ay Sénégalais di bégal Sénégalais yi ak àdduna wërngal képp, ma sañoon état bàyyi ci loxo tuuti, ndax nag dompat sax ci sot la bokk. Kon état ñoo ngi koy jooytuwaat, na bàyyi artiste comédiens yi xel, ne leen di dimbali, xam ne seen salaire lépp ci média bi rek la yem. Sa tournage dem, ñu jox la sa xaalis nga dem. Waa état nañ ci jàpp te Yàlla tax.
Mais est-ce que entre vous seen diggante ratax na ba tax na aide yi tamit di ñëw seen biir? Maanaam est-ce que jubo bi am na réellement ba tax ngeen di aidante seen biir?
Ñun ak état, lii rataxal suñu diggante mooy bu élection jotee, la ñu santaane, ñu sol suñu dàll dem def ko. Duñu déborder, duñu def dara. La état santaane lépp ñoo ngi koy def. Jàpp naa ne loolu mooy suñu diggante ak état.
Mais entre artistes yi?
Waaw, entre artistes mooy li ma la wax. Ñun ay artistes comédiens lañu. État ci li mu nekk ca la ne, mais ñun bu ñëwee ca lañ mënee, dañuy sol suñu dàll ànd ak ñoom ca lañ bëgg. Waaw, kon kay ñoom nag wax dëgg Yàlla war ñoo xaar sax ñu naan leen lii wala la.
Alors mais yoon entre yéen, fan nga jàpp ni foofu la faay bi nekk? Ndax dañu gis parfois que ni ñàkk a juboo day am seen diggante ba yu bëri doo leen ko mën.
Faay bi fi may wax di ko woo ci sama mbokk artistes yi, nañu dajaloo, bokk ndey bokk baay, di xàcceendoo du dóorandoo. Waaw, loolu daal moom maam naa ne moom boo ma sax fa lay tëjee, ndax gis nga nii niñ ma njattee nii. Mais maa ngi ñaan ci barke yonent bi tamit, média bi ngeen ma tiimale nii, Yàlla na yokk. Waaw, Yàlla na ngeen ci gis seen bopp ci barke Seydina Mohamed. Mais Daba Soumaré, Yàlla na ko suñu borom xari àjjana ci àjjana firdawsi ya. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Jarbaat, merci, jërë ngeen jëf.
Ndoogu ndoogu yi.